Ndeysaan Marley ngi noonu, gis nga ko ndeysaan. Nee naa la saa yoo gisee Marley gis ki nga xamante ni moom mooy Baye Mbaye, borom Amérique, borom États-Unis, borom New York City, borom Maroc. Ndeysaan moo nekk nii. Nee naa la mbokk nday moo koy jur. Dégg nga li nga xamante ni wax na ko, nee na làmb xaalis moo koy def. Baye Mbaye, dégg mu la.
Lamb xaalis a koy def.
Baye li nga
Barke Seydina Mohamed, lamb business la.
Ndeysaan business la.
Te ñun dañoo jóg mobilisé wu.
Dëgg la.
Barke Serigne Salim Mbacké. Di gërëm nag sama papa Diop, sëñ As Malick Diop ca kanam. Kooku sama papa la, borom Dubaï, borom France, borom États-Unis. Kooku moom maanaam di gërëm samay andi jàmm, sama rakk ji nga xam ne maa moom ñoo bokk ndey ak baay. Maanaam bu jox ko di ko gërëm. Parce que kii tey fu ma naawee mu naaw, sama rakk la, ci ma la topp. Mbay guy gi na xam ne barke sëñ Salim Mbacké lamb business a koy def. Lu leer laa lay wax, dama bëgg a wax sama rakk ji nag.
Waaw, loolu mënul ñàkk. Dégg nga li nga xamante ni Baye Mbaye wax na ko.
Waaw, ñun dañuy sant Yàlla rek.
Mbokk nday moo koy jur.
Wax dëgg Yàlla ñoo bokk ndey bokk baay, wax dëgg Yàlla noo mel moom la, noo mel moom la ko def. Kon dañuy sant Yàlla rek te xam ne lamb ji li si kanam rawul si ay bët, ñetti fan la si des, Yàlla baax na. Jaajëf.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, daan rek.
Daan rek.
Parce que Seydina moom maa wax loolu, fu leer laa ko teg, teg naa ko si baatin, si zaahir, si baatin.
Sa Thiès a ngi noonu. Ndeysaan Sa Thiès mi ngi noonu ak Marley ak Lirou Diane. Ndeysaan Marley ngi noonu, pour mu taxaw wax sax problème la, ndax mbooloo mi nga xamante ni nekk na fi. Sa Thiès a ngi noonu, rakk ci Balla Gaye numéro 2. Ndeysaan.
Lu xew ba tey nit ñi wuy si la combat le 12 incha Allah soreetul. Ñu gis macha Allah nga nekk ci forme, yaa ngi ñax, yaa ngi nekk en forme, macha Allah. Liir na macha Allah, jërëjëf macha Allah. Ba tey lay wax askan bi waa Guédiawaye ak ñama ñooy supporters yi.
Waaw, damay wax salaamaaleykum, damay nuyu ñëpp di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm waa Guédiawaye bu baax a baax a baax a baax.
Kii tëgg na arrêté waay.
Kii tëgg mu arrêté, yéen ñi arrêté.
Kii may ñu.
Ñun amuñu lu dul Guédiawaye, parce que lii boo ko gisee affaire xaw a xat ni sa xër la rek.
Dëgg la.
Comprendre nga, mais bu ñu sañoon ñëpp dañuy ñëw si dal, xam nga, ñëpp dañuy ñëw si teggin, ñëpp dañuy ñëw te débordé du am, dara du am. Mais gars yi xër la rek. Di jégalu ñëpp nag, xam nga, di jégalu ñëpp. Waaw, di sant ñëpp nag, xam nga, di gërëm ñi nga xamante ne nii ñoo fi teew, yéen presse bi yëpp, xam nga, di gërëm journaliste yëpp, di gërëm suñu grand Lirou Diane bu baax a baax a baax a baax.
Di ko wax ne moom monument Géejawaay la, te taxawaayam biir Géejawaay ku ne gis ñu ko. Comprendre nga? Liiru ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di gërëm suñu mbokk mbër yi fi teew yëpp, ku si mel ni Njaga Doole, xam nga, ku si mel ni Sa Thiès, ku si mel ni Fils de Balla, xam nga, ak Thiandoum 2, ak ñi fi teew ñëpp, ak ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu tamit, ñëpp ñëwoon sax, parce que bu kenn ñëwee rek mel na ni ñëpp ñëw nañ. Ñun Géejawaay benn bopp la, bu kenn teewalee rek mel na ni ñëpp teew nañ. Kon loolu amuñu lenn loo xamante ne dañuy tudd diw ñëw na wala diw ñëwul, parce que bu ma gisee kenn man gis naa ñëpp. Waaw, loolu la quoi.
Waaw, tey avant tout dana gis t-shirt bi nga sol.
Waaw.
Nga bi ay hommage, ay photo yu ma gis yu bëri, macha allah.
Waaw.
Tey ñii xamante ne ñoo fi jógee, ñan la ñu?
Waaw, ñi fi jóge nii, xam nga, su may jegewaale lan, dafa am ñoo xamante ne nii maanaam ñii kii suma jarbaat la muy Pape Ibou Sadio, xam nga, ak suma grand Cheikh Thiam ak Diouf suma doomu ndey, ku ne xamee ma ko, comprendre nga, ak Sekkan suma grand bi nga xamante ne dafa génn àdduna démb. Waaw, ma koy mettitlu di ko, xam nga rek, masawu seen waa famille quoi, parce que àdduna noonu la. Tey Yàlla suñu borom bi moo ñu moom, moom moo ñu indi, moom moo ñuy jëlaat. Bu ñuy indi lu tàggoo, bu ñuy jël lu tàggoo. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana ak ñëpp ñu fa nekk.
Waaw, tey combat le 12 lañ jëm.
Waaw.
Ñu wax si combat yoog Mbaye Gouy Gui. Nga jógee ci xamante ne moom mooy Sokh. Bëri bëri bu doy waar ba ñëpp di Sokh dalay daan.
Waaw.
Nga ñëw yóbbu àll suuf match mu mujj match nul. Ki xamante ne mooy Mbaye Gouy Gui jóge si armée. Tey gars yi naan promesse yi bokkul. Mais tey le 12 looy confier sa supporter ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan boobu ba léegi, yaa ngi entraîné am doole ju wóor, macha allah. Mais tey Mbaye Gouy Gui tey loo koy wax ak loo koy yóbbante ndax mu ngi lay dégg?
Waaw. Non, Mbaye Gouy Gui aw ma lu ma koy wax. Lamb moo ñu boole rek, muy benn tàkkusaan lu 12, te incha allahu rabbi li ñu moom la ñuy dem jëli, duma ko daan ko ñibbisi, parce que séquma ak moom wax ju bari, duma moroomam si làmb, comprendre nga. Keroog rek maa ngi koy wax sama booy, nee naa leen man ak Sa Thiès dafa am benn natt boo xam ne daf ñu dal, ku génn rek ñu ne jox leen Sa Thiès wala jox leen Marley, comprendre nga. Mais nag dafa nekk loo xamante ne nii ay bañkat lan moo tax, bu fekkonte ne ay yaafuusañ wala dara, ku ñëwit day romb dem yoonam, comprendre nga. Mais dafa jot nag, xam nga, ñu bëre ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a bëreel quoi. Suñuy adversaire tey bu ñu nangu woon a jël du ñu bëre ak Mbaye Gouy Gui, comprendre nga. Mais nag mais suñu métier la, comprendre nga, suñu métier la quoi. Tey bu ñu toogee di xaar dimanche bu ñëw daf ñuy romb, te kenn du la fekk nga toog mu ne la am gérer sa kër wala nga def lii, comprendre nga. Moo waral tey yenn combat yi ñu koy jël, ay soutien de famille lan, dañoo bokk ci famille boo xamante ne dafa néew doole, comprendre nga, te ay responsable lan. Depuis bi ñu nekkee ndaw ba léegi, même burul làmb dañ doon jaayante ngir suñuy waajur. Kon bu ñu demee ba mën a jaayante, xam nga, bu dee as tuut di ko yóbbu suñu kër, bu ñu gisee lu fa mën a yóbbu dañ koy yóbbu quoi. Loolu moo waral ma jël Mbaye Gouy Gui.
Waaw, tey combat bi ba risque la am tey?
Non, risque comme?
Combat bi nga jël Mbaye Gouy Gui jóge si Sokh dem si Mbaye Gouy Gui.
Non, loolu du dara. Man tey su ma demee ba war a bëreeg Mbaye Gouy Gui di xalaat ay risque, yaakaar naa ku xam Marley ku nekk, non, xam ne loolu du risque si moom quoi.
Man li ma koy laaj mooy lu tuuti rek diggante ma Mbaye Gouy Gui. Mu ngi bëre xale boo xamante ne ñëpp xam nañ ne dooleem na mu toll ci làmbu dayoo, te lépp lu mu jàpp mu gis ngeen da koy moomal boppam. Marley ñu bari di ko dakkante na Marley yaa ay ci luur. Est-ce que Marley fas yéene ñëw dimanche confirmé loolu diggante mag Mbaye Gouy Gui?
Waaw, boo gisee li waral loolu mooy man damaa mbapat, te li ma mbapat yëpp wóor na suma rakk Pape Thiam. Su ma demee damay bindu luur mu bindu lese, ma ne ko jëlal ma jël, te noonu lay demee. Kon bëreeg luur jaaxaluma, comprendre nga. Te Mbaye Gouy Gui du luur. Mbaye Gouy Gui nan la toll? Mbaye Gouy Gui tollu leen. Man Mbaye Gouy Gui bu ma demee ba war a bëreeg moom ñu ne ma luur la, ah man kon nan laa war a def?
Neen da lay jaay doole.
Dooleem si laa koy daane bu neexee Yàlla.
Loolu la wax de, nee na Marley dama lay jaay doole.
Amul doole. Non, non, man li may wax rek nee naa man si suma carrière dinaa bëre ba bàyyi bëre te mbër du ma jaay doole. Mbër mën na ma daan nag, mais mbër du ma jaay doole. Voilà.
Fatma Dia.
Fatma Dia.
Ah, maa ngi lay fay bu baax.
Ñu ngi lay nuyu.
Ah, waaw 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 waaw, dëgg la. Waaw, xam nga dafa am lu mu umpale ci combat bi. Yàlla xam na ne combat bi depuis bi mu taxawee ba léegi dugguma saal yëkkati weñ. Barke Seydina Mohamed, wóor na ñi ma nekkal dugguma saal jël weñ puus ko, amul. Combat bi diin laa ko entraîné, comprendre nga, ak physique bu mat sëkk, ànd seeg sumay mag ak sumay rak ak contact bu tar. Yaa ngi dégg? Am na loo xamante ne Xam nga tontu bi kañ la? Le 12. Mais yaakaar naa pour may taxaw man di wax su may qualité si Mbaye Gouy Gui, loolu jaru ko quoi.
Mais Marley, est-ce que da nga agressé Mbaye Gouy Gui comme ni nga agressé ay adversaire?
Non, loolu du problème. Comme li Farma Dio wax rek, moom nee na dafa ma ñeme. Te dafa am lu tax mu ñeme ma. Li tax mu ñeme ma dina tax mu ragal ma bu ñu sumee ko ba taxaw, incha allahu rabbi. Waaw, xam nga respect mooy li may wax rek, man respect lañ ma xamee. Te yaakaar naa du ma taxaw ak benn mbër di ko manqué de respect. Bu fekkente ne nag liggéey lañ séq, am na yoo xamante ne kàddu la ñu war a jokkalante, loolu garaawul. Comprendre nga? Du tax tey ma war a wax loo xamante ne nit ñi dinañ ma ko xeebee. Mbaye Gouy Gui ku ne xam na moom ni mu mel, ku ne xam na ne moom dof la, dafa réew. Loolu moom mi ngi si moom. Comprendre nga? Moo tax bu ñu taxawee mu am lu mu yëkkat, te loolu jarul ma koy wax fii. Comprendre nga? Du ma ko si topp. Man lu mu bon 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 maa ko mag si làmb. Te bu dimanche incha allah dinaa ko won ne maa ko mag si làmb. Man ñi ma bëreel Mbaye Gouy Gui bu bëre woon ak ñoom, barke Rasuulaay du ko xam. Wallaay. Waaw.
Mbër, maa lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay bu baax Fall.
Di la wax ni dama la jël ci lendemain signature bi.
Waaw.
Dama la jël see ñu gis signature bi ni mu demee ak signature bi coow li fa am, yow ak Mbaye Gouy Gui yéen a ko fa def. Ñu gis yéen ñaar seen combat dayoo bi mu am. Te Marley ñu gis ni saa su ne day bëri ay combat yoo xam ne bu ci génnee gars yi dañuy xaar.
Waaw, comme li nga wax rek, làmb la. Yaakaar naa bi ñu njëkkee daje man ak yow, bi nga ma waxee loolu dama ne la làmb la. Làmb moo tax ma jël ko. Su ma liggéey la, du ma toog di xaar kenn. Am na ay adversaire yoo xamante ne nii moom lañ ma waxoon, adversaire yooyu nanguwuñu. Comprendre nga? Damay liggéey, aw ma droit toog di xaar keneen. Yaa ngi dégg? Li ñu boole nag benn tàkkusaan kase la. Te incha allahu rabbi bu la 12 jotee dina xam ndax Mbaye Gouy Gui dafa am doole wala Mbaye Gouy Gui amul doole.
Mais ñu gis nga fonkee bis bi, bis bi moo ni toll wala adversaire bi?
Non, maanaam bisu tuuti borom lay tollool. Tey am na loo xamante ne nii buñ ko jëlee te wane wuñ si maanaam suñu njàmbaar li nga xamante ne moom la ñu xamee, bu boobaa man du Mbaye Gouy Gui, samay supporter laa yëpp. Comprendre nga? Ndax su may supporter ñoo tax man may rayante, mais du ay Mbaye Gouy Gui ak yooyu noonu. Waaw.
Liiru ñëwal, ñëwal, demal, demal.
Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Caméra jël na. Demal.
Maa ngi wax benn, maa ngi bala maa wax dara damay jaale sunu frère muy Cheikh Kane. Fii laa ko yëgee léegi la, fii lañ ko yëgee. Lii nag làmb la, liggéey la, mu jëloon xaas jàmm bu yàgg. Waaye li tey jii moom su du woon ay nitam ak ay supporteram ak ñi ko topp, du loolu du def open de presse sax, ndax dafa nekk ci naqar. Waaye yal na nu Yàlla suturaal ba may ñu ndam. Waaye koo xool xam ni kii dem nii jege woon na ko lool, am na fu mu ko àgg, li mu jàppoon lii la ba noppi. Ñoo ngi jaale famille bépp, di ko jaale suñu bopp, ndax lépp Géejawaay la. Fii laa ko yëgee. Di wax benn affaire ci combat bi. Kii champion la, ndaanaan la, daje na fee ku ne. Lamb moom waxul dëgg, waaye su lamb waxoon dëgg, Marley dépassé na fii. Moom jël bi mu jël Mbaye Gouy Gui nii wax na ko, borom kër la te soutien de famille la, daa am ñu yaakaar ci moom. Su toogee bëriwul du arrangement, moo tax mu jël Mbaye Gouy Gui. Kon xaalis moo ko booleeg Mbaye Gouy Gui, waaye du palmarès, du palmarès. Ñoo ngi koy ñaanal su dimanche Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Di ñaan may leen ma, may leen ma, may leen ma, may leen ma, may leen ma. Di wax autorité Guédiawaye yi, ñun amuñu lu dul Guédiawaye, Guédiawaye la ñuy tiitaroo. Kii doomu Guédiawaye la. Tey su ñëwee tey jël combat bu mel nii, combat bi attention de combat la, ndax combat bi daa am fu ñu ko teg, te combat bi daa am fu ñu ñor. Ndax tey dañ na ñu bëri dañoo jël favori bi jox ko kële fàtte kii, ndax soo waxee ñu ne kee xale la, waaye yal na ci Yàlla yóbbu ya. Damay ñaan autorité Guédiawaye yi ñu jàppale ñu te Yàlla tax, ndax combat bi daf ñoo ñor. Te Marley koo xool xam ni combat bi sonn na ci, wéet na ci, xaalisam bi mu yoroon yëpp jeex na. Ñoo ngi ñaan ngir Yàlla ak Rasulullah autorité politiciens yi nag, élection yaa ngi ñëw de, ku ko ci jàppale wul, billahi li ma xale yi wax neen ma ku ñëw seen koñ di mitin di nga ko rëccu. Ñoo ngi gërëm ministre de la sport Lat Diop, jàpp na ci Lat Diop, ñoo ngi koy gërëm, moom lañ gisagul.
Lat Diop jàpp na si combat bi, comprendre nga?
Waaw waaw
Abdou Khafor Touré, Abdou Khafor Touré, Abdou Khafor Touré dafa def si combat bi lu rëy.
waaw, kooku chaque jour mu ñëw. Abdou Khafor Touré,
Abdou Khafor Touré maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, Abdou Khafor di ko gërëm, borom CDC.
Abdou Khafor Touré wuy la, affaire ko ndeysaan, dëgg dëgg la, borom CDC.
Kooku politique boolewuñu man ak moom.
Waaw,
Suma grand la, suma lépp la.
Ndeysaan.
Depuis bi mu jàng jee ba ñëw, Yàlla daf ñu boole.
Ndeysaan.
Te lim ñu boole du politique.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais nag maa ngi koy sant bu baax Abdou Khafor, di ko gërëm, di wax nag autorité yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, ku si mel ni Racine Talla.
Jàppale wu leen.
Jàppale wuñu.
Jàppale Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara.
Jàppale wu leen.
Jàppale wuñu.
Waaw, du yoon.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais nag bu fekkente ne da ngaa def, da ngaa doon dara si gox.
Waaw.
Dafa am ñu la ko def.
Am ñu la fa teg.
Comprendre nga?
Waaw, ngay Macky Sall.
Kon am na loo xamante ne nii da nga war a jàppale waa gox bi.
Way.
Jàppale waa gox bi, ndax ñun amuñu lu dul gox bi.
Dëgg la.
Ñun amuñu lu dul Géejawaay.
Dëgg la.
Géejawaay lañ am, Géejawaay la ñuy tiitaroo, Géejawaay la ñuy safoo.
Dëgg la.
Kon bu ñu gisee loo xamante ne neexuñu, dañ koy wax waa.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, c'est vrai.
Jërëjëf.